Doomi Yusuf yooyu ñëw ci Yusuf, doomi Yaqub yooyu ñëw ci Yusuf alayhi salaam, te booba 10 lañu. Seen kër mi ngi nekkoon ci booru suufu Filistin, ci buntu yi jëm Saam. Te ñooñu niti badiya lañ, niti àll lañ yoo xamante ni ay sàmmul rek ak sàmm càmm rek lañ xam ak mbay topp ci jur gi. Bi nga xamante ni dugg si nañ, ndax Égypte dëkkub taax la, ñoom ña nga jóge ca àll ba, bañ dugg si rek Yusuf xool leen ak seen melokaanu àll ak melokaanu baykat wi ñu yor ak sàmm, mu xool leen xàmmee leen moom Yusuf. Waaye ñoom nag xàmmee wuñ ko, ndax ci niti nguur la bokk fi mu toll nii. Col gi muy sol ak melokaan wi muy mel jamono bu ne du bokk ak nit yi àll ba nu ñuy mel, moo tax ñoom ñu di ko nattable. Wax nañ ni li tax ñu réere ko mooy loolu yi, mooy dafa sol col goo xamante ni bokk rek seenu col, ndax col gu mel ni gi buuri Misra di sol moom la sol, toog ci kaw lal bu rafet, am benn seenu or boo xamante ni dafa nekk ci baat bi. Léegi jëmmi boppam it mu teg ci mbaxana mu rafet moo xamante ni mbaxana mu wurus la. Loolu yi moo tax xamuñu ko. Ba noppi it am na lu dox seen diggante ak moom, maanaam moom mi nga xamante ne mooy kilifa gi, ñi ñëw di jënd si jamono bu duñ mën a jàkkaarloo moom direct, dina am lu mel ni weer lu dox seen diggante. Loolu moo tax xàmmeewuñu ko. Loolu la Yàlla di wax ne wa jaa ixwatu Yusufa fa daxalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkirun. Mbokki Yusuf ñëw dugg si, Yusuf xam leen, waaye ñoom fakk nañ ko, xàmmewuñ ko, xamuñ kii mooy Yusuf wala jàpp nañ ni amatul sax. Bi nga xamante ne Yusuf xool na leen, ñu làkk ko làkk Ibrahima, seen làkk wañ daan làkk, mun leen xibaar leen ma yéenay ñan ak lan mooy seen mbir, ndax man de seen mbir maa ngi koy nattale. Ñu ne ko ñun dey aw gaay lañ yoo xamante ni ñu ngi bokk ci waa saam, ay sàmm lañ it, dañuy sàmm. Léegi day bekkoor bii rek moo nu jàpp ak xiif, ñu ñëw fii di fi sàkku si ab dund. Mun leen yéen day bootul ay agent secret ngeen, ay nit ngeen yoo xam ne dañ leen yebal ngeen di fi gëstu si ay mbir, di xool si sama biir réew pour di ko leeral. Ay sérité ngeen daal bootul. Ñu ne ko déedéet, wallaay gis nañ ni ñun duñuy sérité, duñuy agent secret. Ñun ay mbokk lañu yoo xamante ne ñun ñëpp benn ñoo bokk baay, ay doomu baay la ñun ñëpp. Suñu baay it kilifa gu mag la, ab yonente la it, ci yonente Yàlla yi la bokk, ñu di ko wax Yaaqub. Yusuf ni leen yéen ñaata ngeen? Ñu ne ko 12 lañ woon, waaye da cee am ku manqué ci noonu koo xamante ni dafa réer ba alku ci àll bi. Kooku nag moo gënaloon sun baay, sun baay moom la gënoon soppi ci noonu. Mun leen jamono bi ñu toll ñaata ngeen? Ñu ne ko fi ñu toll nii 10 rek lañ. Mun leen ana ka ca des? Ñu ne ko kooka ma nga fa sun baay, ndax mooy mbokkum ka faatu ka nga xamante ni daa réer mër ba xen xamatu ci moom dara. Mbokkam mi mu bokkal ndey ak baay moom la suñ baay téye ngir di ko miisale kooke, di ci miise kooka. Mun leen ana ku fi xam ni li ngeen di wax dëgg la wala du dëgg? Léegi loolu ban tegtal laa mën a am ci ni yéen du ngeen ay agent secret, li ngeen di wax dëgg la? Ñu ne ko nun dey ci am réew lañ nekk ñoo xam ni dëkk bii nu dëkk fii muy Misra di wax dëgg kenn xamuñu fi, mënu fi am benn seere mbaa benn tegtal. Yuusuf ni leen mbokk moomu ngeen di wax ne am ngeen ko, andil leen ma ko. Mooy fa tooni bi axikum allazi min abikum in kuntum saadiqin. Mbokk mi ngeen wax ne moom ngeen bokkal bàyyi te bokk nga moom tey, te seen bàyyi tey ko ci dëkk ba, bu fekkee li ngeen di wax dëgg la, andil leen ma ko, ndax loolu daal mooy li ma gënal. Ñu ne ko loolu de dana tiitloo suñu bàyyi lool, ndax moom day ba mbokkam moomee nangee faw réer ba léegi de nanguut ta taxale ko moom, ndax ci lay miise. Waaye nag danañ sàkku rek ba xam dana nu may loolum déet, suñ demee daal danañ ko sàkku ci moom. Mu ñu leen bàyyi leen fi kenn ci yéen mu doon ak tayle, ba bu ngeen ma andilee seen mbokk moomu. Ñu daal tegoo ay bant ci seen biir, bant bi daal ci kaw ka ñuy wax Samoon, moom it toog fa remplacé fa, doon fa ak tayle ba ñuy mën a andi kañ soxla.
Loolu moom la Alxuraan di wax ni walamma jahazahum bi jahazihim qaala tuni bi axin lakum min abikum alaa tarawna anniya uufil kayla wa ana xayrul munzilin. Mun leen ba mu leen waajalee ba noppi ni leen nag bu ngeen ma indilut seen mbokk moom ngeen bokkal baay day doo ngeen fi jëlee ak natt. Ñu daal di dem sàkku ci seen baay ni ko kat ka fay natt kat wax na ne nu na nga yebal suñu mbokk mii de Bunyaamin moo ànd ak ñun ñëw mbaa du nu nattal. Bi nga xamante ne nattal na leen ba noppi nag ba bàyyi fa ak kenn koo xamante ne moo fay toog doonu tay la ba ñuy andi kam leen laaj. Bañ fa tegee seeni bagage mu wax ka doon natt ni ko fabal seen liñ andi woon nga xam ne ci nga war a jënde dund bi, xaalis bi ñu la joxoon njëg gi na nga ko fab dugalaat ko ci biir mbuus yi nga xamante ni moom nga leen defal ñam wi liñ war a lekk. Mu fab njëgu ñam wa dugalaat ko ci biir ñam wa takk ko ci saako yi tegal leen ko foofu ci seen bagage. Bañ demee ci seen baay ñu ne ko day gis nañ fa ku baax koo xam ni wàccee nañ wàccuwaay bu rafet, teral nañu teraanga ju mat. Dafa mel ni sax bu doonoon kenn ci nun nga jur ko it day lam nu defal mënu koo weesu, maanaam bu doonoon doomu Yanqoob it mënta weesu teraanga ji mu nu defal daal du nu mën a teral teraanga ju ko weesu. Yow ba Yanqoob ni leen kon bu ngeen dematee ci moom day na ngeen ma ko nuyul, te na ngeen ko wax ni ko sun baay day mi ngi lay ñaanal ndax yiw wi nga nu defal ak teraanga ji nga nu defal. Daal di leen di wax ni leen nag ay ana Samoon, seen baay ni leen ana Samoon, ñu ne ko buur ba kat da ko fàttee ngir dafa wax ne Bunyaamin mii day ñëw. Léegi ñu ne ko buñ demee danañ laaj suñu baay mu boole nag moom, mu ni da koy téye ba nga yebal Bunyaamin ba noppi. Ñu wax ko xissa bi ni mu demee daal ak lam doon tiit ci ñun ak yooyu, ba tax na nee na wala mu mën a am yaqin ci ñun duñu ay agent secret daal, fokk suñu mbokk mi jóge Kanaan da nga koy yebal mu ànd ak ñun dem. Léegi nag moo tax mu téye Samoon ni moom la fi def tayle ba Bunyaamin teew ba noppi. Ñu ni ko nag boo yeboo bàyyi Bunyaamin mu dem ànd ak ñun rek, ndax danañ ko jéem a wattu kon luñ man. Yanqoob ni leen hal amanukum alayhi illa kama amitukum ala axihi min qabl, ndax danaa leen ci wóolu, su ma leen ci wóoloo it day moog lu demee ni loolee rek bootul mooma ci dalati, ndax ku jëkk ka muy mbokkam day Yuusuf, ba ma leen ci wóoloo da ngeen a dikk di ma andil ay lay, ay jafe-jafe fekk ma ci. Waaye nag fallaahu xayrun xifzan wa huwa arhamur rahimin, waaye nag Yàlla rek wattoo te mooy ki ëpp yërmande ci way yërëmee. Biñ ñëwee ba agsi ci kër gi ba ubbi bagage yi ñoroon, gis ni lañ jënd man njëgu ñam wa sax delloowaat nañ ko ci seen biir. Ñu daan ne haasihi bidaatuna ruddat ilayna, ñu ne day lañ yóbbu woon di ko jënd day jox nañ na ko, joxaat na ko, kii de ku tedd la, ndax daa mel ni dana jubloo may ñam bi sax. Ñu ne ko yaa abana maa nabghi haasihi bidaatuna ruddat ilayna wa namiru ahlana wa nahfazu axaana wa nasdaadu kayla ba'irin zalika kaylun yasirun. Ñu ne ko kii ku baax la, ndax léegi lañ yóbbu woon di ko war a jënd ñam wi fa jox nañu ñam wi dugalaale ko ci biir, kon kay kii boonu booleeg suñu mbokk mi wax dëgg bu ñu demee day baax rek. Daal koy waax waar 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 dal ba mu ni kon bu ëllëgee dinaa leen boole ak Bunyaamin ngeen ànd ak moom dem, Yàlla nag mooy ki ma sukkandiku. Bu mu waxee loolu mun leen du ma ko yebal nag te du da ngeen a dalanteeg man jox ma kóllëre gu wér goo xamante ne da ngeen koy dalanteeg Yàlla ne da ngeen ma ko andilaat, ndare bu da ngeen dem ba ñàkk pexe rek mbaa ngeen alku yéen ñëpp, bu ngeen demee ba amuleen menn pexe mbaa ñu ray leen yéen ñëpp daal maa man koo dékk, waaye bu dul loolu nag da ngeen di fokk daal da ngeen di dalanteeg man da ngeen ko andiwaat moom. Ñu dalanteeg moom jox ko seeni ngiñ ak seeni waat ne ko doy fokk dañ la andilaat sa doom buñ ci amee menn pexe, bu nu dara notut danañ ko andiwaat. Mun leen wallaahu ala ma naqul wakil. Bañ demee bay bëgg a génn, Mun leen nag li ma leen di digal mooy bu leen duggandoo Misra ci benn bunt, na ngeen dugg ci ay bunt yu bokkut, ndax lam doon ragal ci ñoom mooy dañoo doonoon ñu taaru, ñu rafet aw melo, ñoo xamante ni ay njool lañ ba noppi niroo. Boo leen xoolee ni ñii dey xam naa kenn leen jur, mu bañ nag cat di leen jàpp mbaa bët bu ñaaw, ba tax mun leen bu ngeen dee dugg Misra na ngeen tàqale ko, ñenn ñu ne nañ dugge ci bunt bu leen bokk fu ngeen dugge. Nii nag waaye nag duma leen amal benn njëriñ ci Yàlla de, ndax lépp atte bépp ci loxol Yàlla nekk, ci moom laa sukkandiku, kon kuy sukkandiku na nga sukkandiku ci Yàlla. Bañ ko defee na leen ko saa yéen bàyyi waxe woon, ba ñuy dugg Misra, Misra am ñeenti bunt, ñu dugg ci bunt yi bañ a àndandoo, waaye loolu de taxut mu am njariñ ci lañ doon ragal, muy rek bëgg a deel seen doo ñoom ñëpp rek fokk rek dina am lu ca dugg ci biir. Buñ demee ba dugg ci kër ga Yuusuf nekk, béréb ba Yuusuf nekk, ni ko ki nga nu doon laaj day mi ngi nii, andil nañ la ko. Mu ni leen def ngeen lu rafet, da ngeen ci sant bu soo danaa leen defar lu rafet loo xamante ne da ngeen ci sant. Daal leen di wàccee, teral leen, ganale leen, ñaar ñu ne mu boole leen ñu bokk benn taabal tiim ak lekk. Binyaamin des moom mi fukkeelu nit ak benn, amul kenn ku mu bokkal taabal. Wéet gi mu wéet tax mu daal di jooy, daal ni sama mbokk Yuusuf day bu fekkoon mi ngi dund kon danaa toog, kon mu toogandoog man ñu bokk place bu ñu toog di lekk. Yuusuf ni leen seen mbokk mii lu tax mu des moom képp wéet, amul kenn ku mu bokkal? Ñu ne ko ñaar ñu ne ñoo bokk, waaye moom mii amul ku mu bokkal. Yuusuf ni leen kon naa toog wéttali ko moom ci boppam, bokk ak moom benn taabal, bokk ak moom di lekk. Biñ demee ba guddi jot mu tëral leen ñaar ñu ne bokk fuñ tëdd, moom yi muy Binyaamin wéet moom képp amul fu mu tëdd.
Mu ne ko ndax am nga ay doom? Mu ne ko Binyaamin ko am naa ay doom. Mu ne ko ñaata lañ? Yuusuf ne ko ñaata lañ? Mu ne ko am naa 10 doom. Mu ne ko nuñ tudd? Mu ne ko seeni tur dama ko jële ci sama turu
nijaay, ci sama turu menn mbokk mu ma bokkaloon ndey tam alko, maanaam faatu bu yàgg tax nga xam nekkatu fi. Yuusuf, kenn ki Yuusuf la tudd. Mu ne kenn ki Yuusuf la tudd, kenn ki Baaleex la tudd, Baaleex, kenn ki Axiir la tudd, kenn ki Ashkal, kenn ki Ahya, kenn ki Xayr, kenn ki Nu'maan la tudd, kenn ki tudd Ward, kenn ki tudd Ras, kenn ki tudd Haysam, kenn ki Haytam. Mu ni ko tur yi lalu lu muy tekki? Mu ni ko ki tudd Baalixan sama mbokk la moo xamante ne suuf seeku wan noonu. Axiir nag dafa doon ku nga xamante ni moo doon jànkoob sama yaay ak sama baay, nga xamante ni moom rek la ñu am ci jànk. Mu ni ko Ashkal dafa doonoon sama mbokk moo ma bokkal ndey. Mu ni ko Xayyi nag, mu ni ko Xayyi moom moo fi nekk ba fi mu toll nii, dama koy gàtt ngal rek ak dund. Mu ni ko Xayr, mu ni ko dafa doonoon ki gën ci nun. Mu ni ko Nu'maan nag, mu ni ko dafa doon ko nooy ci diggante ñaari way juróom. Mu ni ko Ward nag, mu ni ko Ward dafa meloon ni fleur ci ab taar, moo tax ma tudde ko Ward. Mu ni ko Rës nag, mu ni ko Rës dafa meloon ci man ni bopp di mel, moo tax ma fonk ko tudde ko Rës di ko. Mu ni ko Haysam, mu ni ko Haysam li muy tekk mooy aji dund. Haytam nag, mu ni ko Haytam mooy koo xamante ne xolam day sedd fu mu toll, sama mbégte it rafet ci moom loolu moo tax ma tey ko wooye Haytam. Yuusuf ni ko ndax bëgg nga ma doon sa mbokk?
Wecci ko mbokk ma nga xamante ne moo la réer te ngeen bokkoon ndey. Bunyaamin ni ko yow buur bi, mbokk mu mel ni yow kay ko mën a am du ko bañ mukk, waaye nag na nga xam ni doo doomu Yanqoob, kon bu ma la defee mbokk it amaguma mbokk ndax bokkuñ baay. Sama yaay Raaxil it juru la, ba tax na su ma la defee mbokk it wax dëgg de mbokk mu mën a am daa ma ko gënal, waaye nag taxul ñu bokk baay, taxul ñu bokk yaay. Nee na Yusuf jooy daal koy taf ci boppam, fóon ko ni ko xanaa xamoo ni man mi maay sa mbokk ma réeroon di Yusuf. Falaa tabta'is bimaa kaanu ya'maluun, bul tiit bul wañ sa mukk ci li nga xamante ne mooy bëgg a xew. Man mii maay Yuusuf ma leen réeral, maa ngi yow bokk ndey ak baay, waaye nag bu leen ko xamal nag, bul ko leeral kenn. Bi mu ko leeralee loolu moom Binyaamin ba noppi, Yuusuf daal di fab woo mbokk yi nag, dajale leen, nattal leen seeni natt nañ ko bëggee, yanal leen sëfub gileem, daal di leen di sëfal kenn ku ne sëfub gileem, daal di leen di bàyyi. Kaab nee na bi nga xamante ne Yusuf wax na Binyaamin ni ko man mi maay sa mbokk, Binyaamin dane ko na nga xam ne kon fii dootuma fi jógee, ñee dañ leen di bàyyi ñu dem waaye duma tàggoog yow. Yusuf ni ko déedéet, yow xam nga njàqare li nga xamante ne suñu bàyyi jàq na ko ci ñàkk gi ma ñàkk, bu fekkee téye naa la fii te leeral te xamul secret bi day yokk njàqareem ba loolu sax mën na koo alal, te it du ma am benn point bu ma la mën a téye fii lu dul benn mbir bokk. Mu ni ko mu ni ko dañuy siiwal ne da nga fay jël dara, maanaam da nga fay def dara lu jar ñu war laa téye. Mu ne ko defal nu mu la neexee, loolu lépp falewu ma. Yusuf daal ni ko léegi damay fab indaar ji may natte kon dugal ko ci sa biirub saako. Gannaaw bi nag ñu woote, bu ngeen demee bay bëgg a dem ñu woote ne da ngeen a sàcc, bu ko defee bu ñu ko gëstoo ba fekk ci sa saako ma wax ne dama lay téye, ndax loolu mooy àtte bi dox ci réew. Léegi dinaa am droit téye la kon, te boobaa duñ xam secret bi dëgg-dëgg. Binyaamin d'accord rek moom ci loolee, ñu nattal leen daal di fab àndaar ji dugal ko ci biir saako Binyaamin. Ñu dem bañ tàggu leen bañ leen aj bismillah mën ngeen a dem. Ñu dem bay bëgg a jàll, am ku déclaré ni leen ayyuhal ayru ayyatuhal ayru innakum la saarixun, yéen jëgg bi, yéen jëgg yooyu da ngeen a sàcc de. Ñu dab leen ni leen yéen jëgg yi da ngeen a sàcc. Ñu daal di taxaw di xaar kooka bu mu agsi ci ñoom. Ba mu agsee ni leen ndax teraluñ leen dëgg dëgg teral, ndax defaruñ leen wàccuwaay bu rafet? Ñun leen aha kay. Ñun leen ndax nattal gi ñu leen nattal nattuñ ko natt bu rafet? Ñu ne aha kay. Ñun leen wóor na leen liñ leen defal defaluñ ko kenn ci ñi ngeen fi dikkandoo leen di wut si ab dund, wóor na leen liñ leen defal defaluñ leen. Ñu ne wallaay loolu lépp dëgg la. Ñun leen nag àndaar ji nga xamante ne mooy àndaare buur bi ñu doon ci natt dafa réer te tuumaluñ ci kenn ku dul yéen, ndax gisuñ ci ñeneen ñoo xamante ne ñoo ko war a mën a jël. Ñu waat ni tallahi laqad alimtum maa ji'naa linufsida fil ardi wa maa kunnaa saariqiin. Wallahi giñ nañ ni ñëwunu fii ngir yàq, giñ nañ ni ñun duñ ay sàcc, ndax ñun day biñ duggee yoon wi soobu jógee Kanaan ak léegi day amul kenn koo xamante ni laal nañ la tooñuñ kenn yi. Laajal nag mboolem dëkk yi ñu jaar ba xam ndax tooñ nañ fa kenn du bañ nañ ko ba daaba yi ñu war sax bu ñuy dugg ab dëkk dañuy fab ay mbuuka dugal ko ci seen gémmiñ yi ngir bañ ñu lekk yëfi jàmbur àq dañu ci topp. Kon xam ngeen ni ñun sàcc topp na jóg. Seet leen nag, wasaloo ahlal xarit, laaj leen nag mboolem fi nga xamante ne jaar nañ ba xam ndax lor nañ ci kenn mbaa ñu yàqal ci kenn dara. Te it dërëm yi nga xamante ne bañ demee da ngeen noo nattaloon ba noppi fab dërëm ya dugal ko ci suñuy mbuus, bañ demee ba ak gis dërëm ya dañ koy delloosiwaat, xamal leen ni loolu ndax da ngeen a jom, ndax li nga xamante ne moom lañ leen fayoon da ngeen ko dugalaale ci biir natt gi. Loolu bu fekkoon ne ay sàcc lañ duñ ko delloosi, daal joxe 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 seeni lay. Mun leen daal li am daal mooy àndaar ji réer na te yéen lañ ci tuumaal, kon léegi dañ leen di seet, dañ leen di wisi. Waaw, bu waa ji ni leen daal, ndaw leen ni leen daal moom daal àndaari buur bee te it dama cee wóolu ba dénk ma ko, te bu fekkee ni seetuma ko ba gis ko day Danaa tiit ci sama bopp ni kon bu wutul daañu ma folli place bii ma am, dama koy ñàkk. Léegi nag yéen ku ko ci andi delloo si ma ko de, danaa la neexale sëfub gileem, maanaam danaa sëf ak gileem ba mu fees ci aw ñam ma neexale la ko léegi, te loolu maa ko garanti. Léegi am ku ni ko ñun de Yàlla tere ñu ñëw fi ngir sàcc. Mun leen bu fekkee yéen yéen a ko sàcc léegi, gëstu nañ ko bu fekk ko ci yéen nag, yéen itam ana lan mooy fayu kookee ko sàccoon? Ñu ne ko ah, ko képp koo xam ne fekk nga ko ci biir ay bagaasam, kookee jël ko ñu fayal ko léegi, jël ko ñu fayal ko, jëmmi waaji rek mooy doon fayu àndaar bi rek. Mooy man wujida fi rahlihi fa huwa jazaa'uhu kazaalika najzi zaalimiin. Bu ñu ko gëstoo koo ko fekk ci biir bagaasam na nga ko jël fayi kooko, ndax loolu mooy payuk ab tooñkat. Léegi nag ndaw li ni leen kon mënta ñàkk ñu wisit leen léegi, ma wisit seeni bagaas, du ngeen fi jóge mukk te du ma ko wisit ba noppi. Daal di ànd ak ñoom delloo leen ci Yusuf, tàmbali nag di gëstu, tàmbalee ci seeni ndab, di gëstu ndab par ndab, bagage bu mu wisit ba kooko jax man ko yow mën ngaa taxaw ne la. Mujj nag mbokkum Yusuf moomu di Binyaamin, bañ demee ba agsi ci daal cay génnee àndaar ja ci bagaasu Binyaamin. Mun leen lu ma leen waxoon yéen a ko jël. Ñu daal di jaaxle nag, amuñ mel na pexe mu ñu wax. Ñu ne bu sàccee de mbokkam sàccoon na bu njëkk, moom war naa mën a sàcc ndax Yusuf moom bokkal lay sàccoon na léegi, kon léegi baax. Borom xam-xam yi neen càcc googu mooy lan? Ñu ne Yusuf dafa mas a sàcc xërëmub maamam dem sànni ko. Loolu mooy càcc yi ñu koy tuumaal naan faxat saraxa axun lahu min qabl